وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من لي قد ما نبي وخالدي.
Waaw, sant gaay ko gaay daal daal sëñ Mbàkke Gay ñu ngi sàkk daal tasaare bu baax a baax. Yàlla kàddu yi mu yóbbante ci yow moom ñu yokk. Waaw, Yàlla balaa nga Seex sëñ Seex naa jël kàddu sax ñu naan ndax ren bi muy yónnee lii mu may nettali ni mu yeggee ba waajuram bu jigéen woo la, nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen a téye, mais bi nga waxee waajuram bu jigéen li mu war a def, naafile yi mu war a def, jàng ko, nee na dem nañu ba foto ko ba dugal ko ci avion bi. Nee na nag lu yéeme, mais ni nga ko waxee la ko defee ba si ak mu ni daal lii naa delluwaat Sénégal. Nee na bi mu toogee ci avion ba toog bi ñuy indi ñee lañ ko ñëw jël si ne ko yow bokkoo ci. Keroog bi ma wanee fichier ma ne ko lii ñuy wàcc aéroport ñi ñuy jéng indi ñoom lañu moom lañ ko kii mu ni mbirum sëñ bi. Nee na moo tax moom daal man dafa wax ke sama àdduna dafa tukki, dafa jël temps di ma woo sama di wax ci yow ba sama yaram rek wallaahi yónnee ma këyit bi dama jàng nga lii rek muy lu yéeme wallaahi. Waaw nag wallaahi.
Bu baax di feddali suñu wala suñu diggante ak sa jëmm ju tedd bi, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wéral say cër, di yeesalaat suñu njébbal ci yow rek, di wax ni gën a tey lañ la gën a yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ñuy feddaliwaat lépp rek, loolu ñu digal rek ñoo ngi ci, waaye lépp loo ñuy tere Yàlla buñ ci seen ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jël kàddu goo xamante ne nag dina xaw a tiis si ñi, ndaxte kàddu gi xëy na du ko mate, waaye comme ndigal li daa jóge ci kilifa ki nga xam ne kilifa la ci man rek moo tax ma koy jéem a jël, waaye dina gis lool ci man. Di wax ni ñun ñëpp ñu ngi àndandoo di jéem a liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba bi nag suñu buntu ci yow la. Donc ñu lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla mu yàggalaat la fi te wér, nga xam ni ñun mënuñoo am lenn ci yoon bi lu ñu jaareewul ci sa jëmm ci tedd ji. Ba tax na dañuy jéem saa su ne di sàkku nag nga gën ñoo dolli ñaan, nga xam ne ni yoon wi xëy na yomb na waaye jafe na it ci anam boo xamante ni mbokk taalibe bu bàyyi xel ak soññee yeeg ak ndigal yi xëy na dana yomb ci yow, waaye ku xëy na ku ko bàyyiwul xel it nga bañ a topp soññee yeeg ndigal yi mu xaw a jafe ci yow. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu dégg ak topp, mooy maanaam ndigal yi. Di sàkku ñaan ci mbokk taalibe yëpp, ci ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw, ñun ñëpp àndandoo nañu bokk benn pas-pas bi, bokk ci benn buum gi. Di sàkkuwaat ñaan tamit suñu benn mbokk taalibe xëy na muy Serigne Modou Mbacke Diaw mi nga xamante ne xëy na sori na, ndax day bëggoon na koo teewee comme man daaw ni ma dalee woon. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom ndax mu ko jàmm yi yëpp, ndax bàyyiwuñu kenn, amaana ku lim di nga juum. Jëwriñ daal nee na mu ngi soññuwaat ñëpp rek ñu àndaat bi te ñu santaat Yàlla bu baax suñu bunt si Serigne Touba nekkee si jëmm ji tedd ji. Ñu daaneel kàddu yi foofu di tuubal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Borom fay ñëpp teg nañ ci seen bët te kanam rek la jëm. Nee na moo tax daal lépp lu ngeen ko jox ak lu mu am yëfi boppam itam ci liggéeyu Serigne Touba bi rek la koy delloo. Kon nee na loolu rek moo tax mu ñemee nangu addiya ji, waaye bu dutoon loolu xelam xalaatu ko. Nee na itam dam leen cay dénkaat, mooy lam leen ci yàgg di dénk rek, mooy na ngeen xam ne daal su sañoon màggal gi day jub si ñëpp ngeen gàddu seeni saak wàcc fii mu dalal leen, di leen toppatoo, berndeel leen ba màggal gi jàll mu ñaanal leen ngeen dem ñibbi te du ngeen ci tegoo benn dërëm. Waaye comme que nag yéen a ngi am yéene ñëw di def, bu leen toggoo benn fitna, na ngeen ci doxe seen sago, doxe ci ni ngeen ci mane. Bu Yàlla defaloon ñaanalu leen ko Yàlla itam, ndax day ñaan liggéey Sëriñ Tuubaa moom ku ci nekk Loo ci def te am ci pas-pas bu dëgër, kanam rek lay jëm. Waaye bu Yàlla def, Yàlla ni mu bindee jamono melul benn côté, ndax suñu Borom day wax ci Alxuraan: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Jamono dafa am nu mu bindoo. Bu jamono neexut ba mu xat ci yéen itam, na ngeen xam ne booba lay gën a am mbégte ci recevoir leen, ndax bu leen am benn kersa ñëw toog ci wetam, bu leen am lu ngeen ci xel yaar, ñëw leen ngeen toog ak seen loxo, bu leen ci fitnaal kenn, ñëwee leen ni ngeen mane, nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi tax ngeen di def dana xam seen yéene, xam li nekk ci seeni xol. Ndax nee na fitna ji daal la leen yërëm, bu leen ko toggoo mukk. Nee na mu ngi leen di sant ci taxawaay bi bu baax a baax, waaye di sant jëwriñ Aliou Ndiaye mii, ndax wax dëgg bëgg gi, mbëggeel gi mu am ci moom ak cofeel gi mu am ci moom doy na sëkk. Su ci yemoon rek doy na ko, amatul payam. Waaye yokk na ci toggoo moom ay coono yoo xamante ni jaaxal na ko, ndax am na lu mu ko warlu loo xamante ni màggal bu jot dana ko sonni. Te loolu bu ngeen ci yemoon rek mbooloo mi mu doy sëkk, te mooy nag bu ñu koy indil sax màggal. Ba ren jii nga xam ne li ñuy xat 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 teewul andi na ko. Te it su fekkoon yem na ci yéen li Alioune di def it, yéen mbooloo mi rek la koy defal, te yëg na loolu. Kon su ngeen ci yemoon mu doy sëkk, waaye ngeen wëlbati ko toggawaat ci coono yi. Nee na sëriñ bi tax ngeen koy def gis na ko, te Yàlla na ko nangu, boole ko ci liggéeyam yi mu gën a gërëm. Te di leen ñaanal dugg mi itam, maa ngi koy fàttali, waaye tuddoon na ko waxtu wu nekk it, bu yàgg la ko tàmbaloon ba léegi mësta jëlal. Te da ci boole ab beñe bu baree bari boo xamante ni daanaka mën naa doy beñe bu ñu màggal ci kër gi, muy ay coono yu bari yoo xamante ni mi ngi koy toggoo. Waaye nag loolu lépp jëmmam ji taxul, Sëriñ Tuubaa moo tax mu koy def, te sëriñ bi moom ñemewut bor, waaye dafa amul pay. Te képp ku koy defal na sa xel dal, te xam ne yaa ngi jëflante ko man boppam, ndax nee woon na ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul nag ma fay la lu la jomb. Waaw, Alioune démb waxtaan nañ waxtaan wu yaatu, waaye wax na ma lu bari loo xamante ni dama ne ko mbiri Sëriñ Tuubaa la rek, kenn du ci dara. Sëriñ Tuubaa moom noonu lay defee ak nitam. Kon ñu ngi leen, nee na ñu ngi leen di gën a dénkaat daal ak jaamu Yàlla fu ngeen mën a nekk. Ngeen xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa dëkk bu mu mën a nekk ak lu mu sori sori, exemple la war a doon ci jaamu Yàlla ak bëgg lu baax, dawub safaan. Nee na ab taalibe murid dafa war melokaan woo xamante ni ku ko gis xemmeem jëmmam ji naw ko. Nee na mi ngi leen di dénk loolu, ndax moom ci loolu rek la nekk. Jaamu Yàlla du ko jëndee dara, te kum sañoon, bu sañoon itam képp ku mu àndal kenn du la ci man. Mi ngi leen koy fàttali te di leen ko gën a dénk, di leen ñaan itam jëflante yi ngeen di jëflante, ku ci nekk ca la ngay yëngu, di ci jëflante nit ñi, nga jiital ci ak ragal Yàlla, bañ caa dugal dara lu nuru ak wor. Loo ciy jëflante ak moom nga seere ci sa diggante ak sa borom, te xam ne lu jamono yàqu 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 ba nit ñi jàpp ne jëflante nit ñi boo ci dugalul wor wala wax na ko sudul noona doo ci am li nga bëgg, loola mbiri seytaane kese la. Waaye nit ñi, Yàlla moom ma nga fa nga nekkoon, nekk ca la nga war a nekk ak wax ca la nga ca war a wax ci jëf ju rafet ko jot li gënoon naa mat, gënoon naa jot, waaye nag tële wax ak tële ak leeral rek, waaye gënoon naa jot.
Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.